Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ngi ànd ak nag waa Kourel Vision ci seen page YouTube. Di leen wax ne ginnaaw boo seetaanee vidéo ba noppi, bul fàtte nag abonné ci page YouTube bi. Ginnaaw loolu nag, bul fàtte di bës seen cloche bi, bu ko fàtte, ngir lépp loo xam ne rek tàbbal nañ ko ci kër gi nga mën koo gis. Di leen wax nag ne bu leen fàtte ci commentaire yi, incha Allah, bu ngeen bëggee gis jàngkat yi, rajaskat yi, kuréelkat yi, macha Allah, waxtaankat yi, di leen ànd ak seen YouTube Kourel Vision. Mi ngi noonu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لكن بكم سرمدا وجه المسير يزا جوف الفلا للورى مثل المهارين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mouhamadou Diouf moo ñëw di leen présenté émission bu bees bu ñuy woowee Jawfal Fara. Jawfal Fara fas yéene cee ànd ak ay ànd kooki boroomi xam-xam, jàngat mboolem xéewal yi nga xam ne Sëñ Tuubaa indil nañu ko, ñu bëgg waxtaane ko ngir xool nan la ñuy def ba jariñoo ko ñun ndaw ñi ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Xaar leen ñu quinzaine bu nekk fii ci Kourel Vision. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.